Ngi lay fay.
Noo tudd, tur beeg sant bi ak foo jóge?
Boobu Cissé, dëkk département Kaffrine, Nganda.
Boobu Cissé, li ñuy dégg fan yii yëpp mi ngi xew ci internet bi, ñëpp di ko waxtaanee, muy sa doom bi nga xamante ne am nga ko, tuddee ko Wally Seck, mu jur polémique bu bëri. Ndax mën nga ñu nettali nan la demee?
Waaw, nu mu demee moom, coow li moom, dama tuddee Wally, mu indi ay rumeurs yu méttee métti depuis 2022. Ñu ne du si dal magam bi na si du si dal. Depuis 2022 la affaire bi am ba tey jamono ji ma koy dund. Léegi nag mbir mi dafa àgg foo xamante dafa ma métti lool, moo tax ma si dox samay tànk, parce que am na fu muy bëgg àgg rek du ma neex.
Ñaata bant la la Yàlla may yàgg soxna si?
Ñetti bant, benn bu góor, ñaari góor ak benn bu jigéen.
Ñaari bant yi nga tuddee ko, def ngénte bi, def lépp li si war, amul coow, amul dara. Sa ñetteelu doom nga tuddee ko Wally, mu indi coow, lu tax?
Waaw, xañ na grand bi moom moo magam bi moom moo bëgg a indi coow rek, wala avec Wally neexul ko, wala mu gis si yenn yoo xamante mooy loolu moo indi coow li daal. Wax na ma, tënkante nañ kàddu, mu wax ma li ma wax, ma ne ko loolu mënuma ko, dama am kàddu sama kër, loolu mooy problème bi.
Ñu may rakam muy sëy, nga doon borom këram, nekk kilifaam, lan moo tax mu bëgg indi coow? Lan la exact?
Waaw, xañ na moom Wally moo ko neexul rek, comme ça lu ma lay wax rek, parce que nit ki moom boo ko bañee moom doo mën a gis ci moom lu baax. Man moom xañ na man mu ko xam ba koy topp, ba koy suivre, ba tuddee ko doom, xam naa li tax mu tuddee ko doom. Waaw, cofeel la bëgg moomu ci dugal.
Bi loolu amee, papam ak yaayam, ki nga xamante ne sa soxna la, papam ak yaayam waxuñu ci dara, moom mu ñëw bëgg ci indi coow. Est-ce que loolu maanaam lan nga xalaat ni war na koo mën a jur?
Waaw, loolu de moom daanaka mooy da ngay jéggi sa kilifa yi rek, dem taxawaay taxawaay boo xamante nga ne man maay def mbir mi par la force, pour am naa doole bi, am naa apprécier bi, pour am naa nu ma ko taxawee.
Da nga jàpp ni moom dafa amul kilifa?
Waaw, loolu laa ko mën a jàppee, parce que tey am na kilifaam yoo xamante wax nañ ak moom si mbir mi, na ko tegal lépp suuf, mais dafa bañ. Kon déjà man loolu laa koy mën a jàppee quoi.
Bi loolu amee ba léegi, ndax déggoo ci ay affaire waasu, ay affaire xeet ak yooyu noonu? Parce que mbir mi ni mu demee dafa doy waar. Nga am sa ñaari doom, tuddee ko, ngénte ko, amul coow, nga tuddee Wally Seck rek mu indi coow.
Non, mosuma si dégg nag ay waaso ak yooyu. Ñoom daal problème bi moom li muy wax moom Wally Seck, xam nga ko, xamoo ko, yooyu daal la nekk di insister. Dafay wéy, dafay musique, waroo ko tuddee xale bi. Waaw, loolu daal moo indi coow li.
Yaa ngi ndaw si, avant ngay jël décision di ko tuddee Wally, waxtaan ngeen si ba juboo, ba nga xam ni tur joxe tur bi rek moo des?
Waaw, loolu moom waxtaan naa seeg ñi ma war a waxtaan ba waxtaan seeg moom. Tey su ñu demee ba si biir ñi jël décision, ay nitam fënk ko yóbbu ko, kon déjà parti si moom la desee, waaye du si man. Man li ma war noon def yëpp def naa ko.
Jàpp naa ni boo juree doom, yow yaay xool tur bu la neex nga tuddee ko, donte da nga si waxtaan ak sa soxna. Mais lii sénégalais yi seetlu yëpp muy daw jamono jii nii si réseaux sociaux yi, lan moo tax sa doom nga tuddee ko Wally, coow li juddu? Lan mooy problème bi exactement? Ndax dafa am lu ngeen di dund yéen ñaar loo xamante ni da ngeen koy nëbb sénégalais yi, wala lan la?
Non, dunduñ dara, jàmm lañ dund, parce que buñ doon dund dara, parce que ñi ma dëkkal xam nañ fu ma ko tegoon, xam na fu ma ko féetoo woon, bañu lu ma ko woon dara. Te tey déjà parti man jàpp naa ne man tey mu amaatoon doom bu góor, jàpp naa ne Wally laa koy tuddee at de.
Léegi ana xale yi? Ndax yaa ngi dem ci ñoom di leen seeti? Ci yan anam la ñuy dundee?
Waaw, maa ngi dem di leen seeti, mais daal pour le moment nii ñoom daal Wally lañ ma may accès sax ma am ci moom benn téye ko nii sax mënuñ ma ko may. Waaw, heure bu ma duggee ci kër gi daal moom bu ma gisee Wally problème la. Parfois nag du fi nekk, Dakar gii lañ koy indi, dana fi yàgg lool, du ma ko gis, waaw.
Dañ la maanaam su ma la déggee ni nga waxee, dañ la bëgg tàqaleeg Wally, dañ la bëgg tàqaleeg sa njaboot, maanaam nga dem ba dootoo am ci ñoom accès. Mais ñeneen ñaari do sa ñaari yenn sa ñeneen ñaari bant yi nga xam ne Yàlla may na la ko, am nga ci ñoom accès wala?
Déggoo lu ma la, kooku sama doom bu góor bu mag bi rek laa gën a am accès, parce que mu ngi nekk seen gannaaw kër foofu di fa jàngee. Samedi passé rek dem naa fa, waaye vraiment xam naa ne su ma leen toppee rek Xale yi tey ëllëg bu ñu màggee dañuy jàpp ne seen papa deful lu war ci ñoom, te chaque jour maa ngi ciy def li ma man ak li ma mënul yëpp.
Nan nga ko dundee ak sa famille, sa papa ak sa yaay ak njaboot gi, entourage beeg li ko wër?
Waaw, lii moom c'est pas partie bi pour famille bi sax dama leen jël, parce que lii jàmbur di métti famille, foog naa dañuy am leneen lu leen gën a jaaxal. Famille bi ñu ngi jooy guddi, ñu ngi koy jooy bëccëg. Ñoom it taayuñ ci guddi di ci taayuñ ci bëccëg, ñu ngi ci dem nañ ci daal ba jeex, waaw.
Man li ma jaaxal mooy li sénégalais yëpp di laajte mooy lu tax magam bu góor boobu bëgg tàqali seen diggante, yéen ñaar bëggante ngeen ba ay doom sa.
Waaw, xañ na moom waale bi moo ko neexul, moo tax mu ne da koy dindi. Su ma mënul dindi waale bi da koy tas, te man moom du ma wax ba pare da ci dellu gannaaw. Man nit du ma wax ne ma yow yoroo sama kër ngeen ma fii nga may jaarale, c'est pas normal. Man damay bañ ba xëy dee rek.
Bi loolu amee, ndax sa njaboot ak sa njabootu soxna toog nañu waxtaan pour trouver terrain d'entente?
Def nañ consensus, du benn yoon du ñaari yoon. Kilifa yi ci war a dox yëpp dox nañ ci. Comme ñoom dañoo dem ba ci biir ñu ne loolu daal mënatul nekk, mënatul nekk. Ñoom tas nañ ko ci anam yoo xamante ñoom ñoo ko tasal seen bopp. Man yëguma, fekkee mu fi ñu tase. Ñëw naa, ñu ne ma dem nañ, yóbbu nañ ko, tas na léegi daal, jeex na.
Mais nan ngay tasee sëy boo xamante ni borom kër gi fekkewu ko, nekku fa, nga jël sëy bi tas ko au nom de quoi? Lan moo tax? Est-ce que loolu après ñoom boo leen ci yóbboo ci yoon duñ ci am problème?
Si loolu moom li ci yoon wax sax, tey man su ma jëloon intention bi sax na ko fase naa ko, yoon da koo dàq, parce que sëy si yoon tribunal lañ ko war a tasee, parce que Sénégal dafa am ni muy doxee. Ku xamut si juge xam si juge nu muy doxee jamono ji ñu toll nii. Waaw, vraiment loolu moom ku ko déggul tim xam nga ko. Te vraiment li may wax, man bëgg naa jot samay doom nu mu gën a gaawee, parce que bëgguma àgg ak ñoom fenn fi, bëgguma dem ak ñoom fenn fi tim aussi.
Soxna si, yaa ngi dégganteeg moom ba léegi am déggante woo leen?
Non, gëj naa ko dégg nag depuis ma tukki woon Gambie ba ñëw, gëj naa ko dégg lool, waaw.
Mbir yi amee, laata ngeen di gëj a déggante, yéen ñaar waxtaan ngeen foo xam ni seen njaboot yi kenn nekku fi, yéen ñaar kese?
Waaw, loolu moom def nañ ko, du benn yoon du ñaar yoon.
Loo mujj wax ak moom?
Non, lu ma ko mujj wax na ko yow lu la fa téye, mi na ma sama mag bi moom fi téye, nee na tur bi daal moom la bëgg nga dindi ko. Loolu daal la ma wax ne moo ko fi téye.
Bi loolu amee ba léegi, ndax jot nga dem si yoon pour mën a jotaat sa njaboot?
Non, demaguma si yoon, parce que benn yoon laa mos a dem si yoon, dama ko mujj dagg, parce que dañ ma ñaan na ma retirer plainte, ma retirer plainte bi, waaw.
Tey bi loolu amee ba léegi, yan retour nga ci am ci côté sénégalais ak génn bi nga xamante ni jot nga ko def interview?
Waaw, sénégalais moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ci sonn guddeeg bëccëg, ku ne ngi jox sa xalaat, di ma woo téléphone, nii nga war a def, nii nga war a jaar ba jot xale yi. Vraiment ñëpp a ngi ciy sonn moom vraiment, waaw.
Balaa ñuy tàggatoo, lan ngay wax Wally Seck mi nga xam ne am nga ci moom cofeel ba tuddee ko doom, problème yëpp am si ba tas sëy am ci, nga am ci ay problème ba mënatoo jot sa njaboot?
Non, man kay amul lenn lu ma ko si wax. Man daal vraiment maa ngi fi ma nekkoon barki démb ak démb rek, bëgg ko, sant ko, gërëm ko, di cofeelu si moom bu baax a baax a baax. Loolu rek moo ma intéressé, loolu lay am lu may entendre.
Message bi ngay tàggatoo ak lan ngay wax askanu Sénégal?
Waaw, ku ne xam nga Sénégal moom, ñu ne boroom xam-xam yaa ngi fi, ñu am xalaat yaa ngi fi. Képp koo xamante mën nga jaar ci yoon boo xamante pour jàppale ma ba mu mën a récupérer xale yi, loolu laa lay ñaan, di si woo ñëpp. Man loolu rek lay woote à chaque fois, ootiwuma leneen.
Maa ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf.